Original, ay waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits. Orange, pêche, mu yéen. Ananas nag, eh mbay, lii cocktail bi moom.
À travers Albourakh TV Events, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ay ca tey nag ma seet si ndaanaan champion, sama xarit bi nga xamante ne saa bu may ñëw këram, wax dëgg neex Yàlla, du ma ko woo te du ma ko tàggu. Bi ma ñëwee rek dafa ma ne carrément bu dul woon yow du ma wax. Ma ne ko yow sama xarit nga, da ngay wax for force, mu neex mu naqari. Xaw na mer nag, mais nag moom sëñ Xaadim lañ ko tuddee, borom baax la. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Pël, maa ngi lay fay, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di sant suñu ñeenti waajur, suñu ñetti waajur yi fi jóge, Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana te yeesal yërmande ci ñoom. Suñu baay bu baax ba fi des, Yàlla na Yàlla guddal fanam te bàyyi ko ci kanamu njaboot gi. Di nuyu sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, Mbacké Balla Aïssa. Sëñ Modou Habib, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, Mbacké Balla Aïssa. Sëñ Cheikh, Yàlla na Yàlla yokki leeram, taas ci barkeem. Di nuyu sama benn xarit, sama doomu ndey, doon naa la ko wax sànq yaak sa caméraman, muy fii ñu toog, muy bàyyi Bamba ak Rasoul, muy suma xarit, di sama kilifa, di sama père, di sama lépp, di ko ñaanal Yàlla, ndax moom kilifa gu mel noonu dafa jafe. Kilifa goo xamante ne bu defee ci kanamam xoolatu ko, li ci ginnaawam xoolatu ko, ma ngay xool lu baax lu muy defaat ci kanam, te bëggul kenn di ko tudd fenn. Barki Sëñ Fallu Mbakke, gis naa façon kilifa gu ne, kilifa njoogaan gu ne am na fi. Am na ñoo xamante ne dara sax buñ ko amee, buñ la ko defalee, boo ko publié wul dootu duñ la ko defal. Mais defal nit lu toll nii ba pare nanguwoo sax yow kuy tudd sa tur, ci bàyyi Bamba ak Rasuul rek laa ko gisee. Yàlla na ma ko Yàlla fayal ci barke àjjuma ji. Di nuyu jumeaux yi, di nuyu ñaari soxnaam yépp, Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Di dem ba États-Unis nag, di fa nuyu professeur Sana Camara, Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Moo Njaay directeur, Yàlla na ma ko Yàlla fayal ak seeni soxna, muy Sana Camara.
Xaritu liiru, da ngaa nangu xaritu liiru.
Kooku sama xarit, xaritu Sénégal la, xaritu ñëpp la. Yow mii sax sa xarit la, xaritu Sénégal la. Di nuyu Sana Camara ak moo Njaay ak ki nga xamante ni tey mooy Adama taalibi Alwalid Maane Njaay ca Ngoma ak yowul, Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Di nuyu Jaay na ba ca Hollande, sama Mauritanien bi, ak Adja Ulay yaayu Waali Séeri Cerno. Waaw, Séeri Cerno.
Temps nag international nga.
Loolu li Yàllaa ko def, bañ bëgg Yàllaa ma defal. Du nuyu diaspora bi yëpp nag, di nuyu Adama Fora, Adama Pata ca Fora, tarkindaa bu mag bi, di ko ñaanal si te nag combat bi mu jëm dóor mu ne këpp, waaw.
Jël na engagement am nag. Aïcha, naka yaram?
Waa léegi bal gis nga bi nga ñëwee, maa ngi gis nga maa ngi sant Yàlla. Ginnaaw Yàlla, bàyyi Bamba ak Rasul defal na ma def. Waaw, bàyyi Bamba ak Rasul def na lim ci war a def, tax na ba xalaatuma dara ci sama àdduna. Moo tax jëmm jooju nga xam ni yaayam ak suma yaay la woon, moom ñëwul rek defal ma nii de, yaayam ak suma yaay la woon. Yaayam bàyyi loon ko fi ay ndénkaane, ndénkaane yooyu nag la topp tey taxawuma ak sénégalais yu baax yi ak diaspora bi yëpp, ñëpp taxawuma. Wax dëgg Yàlla nga feebar.
Daa féddali ko loolu.
Ko la rek la feddali.
Weññee kan moo ci entraîné?
Man maa ciy entraîné. Waaw, xam nga li ma gën a neex, dama tëdd démb ba guddi, sama xel ne yar ci yaayam ak suma yaay, ma xam ni suñu ànd bii ñu ànd mag Baye Bamba ak Rasul du hasard quoi, ak ànd bi ni mu neexee nii te weer meer yi fekkewuñ ko, ak jëf ju rafet ji mu def, samay rongoñ ci tuuru. Waaye nag dañ koy sant Yàlla.
Yàlla na leen cat siiw.
Tey nag bu wax ji amee nag fii, grâce à yow la. Bu loon yow, barke Serigne Fallou Mbacké, du ma wax. Yow yaa tax ma wax, ndax sa patron Baye dama ko mere, man mënu ma doon naa fekk tey la àjjuma.
Lan la la def?
Baye dama am dafa am combat Tapha Tine Balla Gaye, ma ñëw ba ci moom. Bi may ñëw ci moom maa ngi soox, maa déplacé wu fi, fay sama oto, dem ba arène nationale, jàppale leen ci seen combat. Dem ba ci moom na ko: "Bàyyi combat bi dama bëgg ànd ak sama tuut tànk bi ñëw seetaan ci ko." Mu bëggoon badge wala billet, mu ne ma naa am kum la booleel. Koroog laa gëj a dégg bàyyi ba jon Yàlla tey, te loolu rafetul sama diggante. Bàyyi sama rakk la, xam nga man nag ku ma def yenn yi nag moom.
Moo tax nga mere ko.
Non, man dafa am loo xamante ni.
Naa leen jubóole.
Non, dafa am loo xamante ni man dama toppewul nit noonu. Man su may ànd ak nit, foi lay ànd ak yow, xam nga. Mais danga ma jox cër, xam may kan ma jox la cër. Waaye boo ma bëggee jàppee comme yeneen sagaru nit yi nga xamante ni weñ lañ fu tooy ñu tag, ànduñoo kenn. Ah, xam nga yow yaa ngi nii sax, yaa fondé foofu. Mais am na ñoo xam ne tey bu ñu sañoon déjjati la, teg la fële. Li ma xam lépp a bëri nag, li ma xam buñ ma tax a wax.
Waaye man sama wërsëg mu ngi feneen.
Waaw, moo tax man la gis nga jaam teral doomu aadama nga ne pour lan, Yàlla boole ay nit nga ne pour lan, réew mi bon bu ñoo bon bonaatoo, bëgguñu lu baax, bëgguñu ko avancé. Xam nga soo dee avancé sax xaw a leer tuuti sax, ña nga naan: "Ah, kii de moom na moom kii."
Ah, kon buñ sañoon ma jóge foofu.
Waaye yow Pël man li pël nañ man nit ñi.
Jógee damay dee wala damay dootuma amati dara si
Pël boo xam nga li gën a neex ci àdduna, su fekkoon ni tey Yàllaay joxe wërsëg, Yàlla gémmi gum xa dara ci pepp. Xam nga yaay àdduna loo bëri la bëri la, boo xëyee romb loo moomut. Kon yëgante dafa am solo, jàppante tey xalaatante lu baax. Man lu ko Yàlla may rek nga bàyyi ko koog moom, ndax wërsëgam la, ndax fa Yàlla defaree doomu aadama mënu faa egg bay yàq. Kon nañ bëggante, suturaalante, xam nga, ñaanalante Yàlla. Man bëgguma pël daal, am na yenn détails yoo xam bëgguma ko ci diggante ay nit quoi. Xam ni yow kii.
Garaawul, may naa la loolu.
Amul benn problème.
Xam naa lépp. Ayca, léegi dañuy ñëw sànq nag, da ngaa ubbee fu ma neex, mooy diggante Siteu ak Modou, te fa laa jëm man, mais da ngaa ñëw rek jaar ci porte bi, yow nekkoo fi di wiiri wiiri. La moo tax nga ne Siteu na door Modou mu këpp? Est-ce que loolu dina yomb tamit?
Waa, xam nga tamit booy sama Siteu sama doom la, jàmm gën caaro yi ba pare, bu dul jàmm gën caaro yi sax, Siteu man jàmm gën laa defee sama carrière yëpp. Guy ga fa laa bëri woon ak Boy Diouf. Boy Diouf ñëw daan ñoom Ousmane Diop, ñoom ñëpp mu daan leen, ñëw sampal ma ndënd yi ci sama digg, sama cimukaay, ne ma: "Xaadim, yow yaa ci des." Ma jóg bëre ak moom, daan ko daan bu luy laajal ñam max. Ca la ma dóore weñ ba ñëpp yaakaar ni jaasi lañ ma dóor. Ñoom Mansour Diop ak ñoom Pape Diop ñëpp fekkee woon nañ ko. Ca laa ko daane ci kanamu njabootam, daan ko jël bu rëy. Dama ko, waaw, dama ko wër ndomba, jàpp loxo ba rek, fii la ko rek, bàyyi ko. Làmb ja feesoon del. Ci la ma dóore weñ, ñëpp yaakaar ni jaasi la ma dóor. Xam nga làmb ja toj, ñuy xar baas bi xotti. Man waa caare yi ma àndaloon gisatuma ci kenn, ñëpp mais comme Ami Mbàkke Caam kay. Léegi ca la ma mag si, ca la ma benn femme bu baax diriyanke ndeysaan, bu doon commerce, bëggoon ma ñëwoon ci mbappan mi, xam moom lañ ko tudd woon xaw ma. Ca la ma mag si jële ndeysaan, mag si mi nga xam ne dafa yàgg baax, ànd ak moom ci, waaw, ca caare gaar, ca dispensaire bi fi ñuy wax dispensaire. Ndaw si fa la dëkk, am na benn étage bu nekk foofu, fa la dëkk. Ñu ñëw, ndaw si daan may jox xaalis, ne ma naa dem uti médecin. Ma xool xaalis bi bëri, ma ne ko: "Mag si, lii karité koy faj. Waaw, lii moom du mbiru médecin, lii karité koy faj." Aw yat.
Xaalis bi.
Waaw, ndax aw yat rek la ma dóor. Xam nga Max ndeysaan dafa yàgg a baax, yàgg a jiite caaro yi, yàgg a jiite fii. Xam nga combat bi nga dugg nag, dégg naa nag ñu rëy làmmiñ ñii di wax naan booy bi dafa malaat ak dafa lii ak.
Nee nañ maanaam li ko dal noonu.
Loolu boo yàggee jël weñ di ko teg sa digg ginnaaw di flexionné, day dem ba foofu day def tout. Ku yàgg def musculation yàgg nga ko gis, xam nga. Mais nañ bàyyi doomu jàmbur ci, xam nga, nañ ko cepp. Mais dégg naa nag buur géwél, dégg naa, maa ko dégg, kenn waxuma, mu ne Siteu amul sens ci combat bi.
Est-ce que du xalaatam la wax?
Waa ne mais boo yoree sa xalaat ne chroniqueur nga, yow da nga nekk di analyser ci làmb, waroo jël benn favori bi. Xam nga nag Wave yi dañoo bëri léegi ci dëkk bi ak Orange Money yi.
Yaa ngi pib de, yaa ngi leen di pibal de.
Ah waaw, xam nga nag.
Kaay xaalis bi.
Kaay xaalis bi, xam nga daa bëri ci dëkk bi nag léegi. Xam nga fekkee nag boo kiyee ñu defal la 50 000 wala 100 000 ne la del wax, ah il faut ngay wax nag.
Te yow kenn mun laa jënd.
Lamb ji ku ma ci mës a jënd rek na génn wax.
Kenn du la ne waxal ñu fay la.
Waxal ñu fay ma, barki Serigne Fallou Mbacké du ma ko def. Xam nga kenn da laa xam ne moom du ko def, te bu ma ko def la woon ma def ko, muy bàyyi Bamba ak Rasul, ndax sama frère la, sama xarit la, te kooku doxul sax ci yooyu. Xam nga bëggul sax ñu xam ko, xam nga.
Maanaam buur ni muy chroniquer rafetlu woo ko, dafa far nga bëgg a wax.
Non, daf non, yenn yi ku koy def da nga far, ndax man dama bëgg su làmb amee ñaari xale, kii def ravage am ba ñëw, kii def ravage am ba ñëw, ñoom ñaar Yàlla boole leen. Ah, soo bëggee làmb ji neex, waxal qualité kii ne kat Modou Lo kat avantage yi ma gis ci moom kat, lii bu ko defee mooy am ndam, waaye kii moo gisuma avantage am, wala bu ko daanee damay bett. Kon làmb jooju jarul ñu koy tëgg. Loolu ku ko waxoo dëgg naa fekk nga.
Pourtant Ama Baldé Modou Lo, buur tamit noonu la doon chroniquer.
Déedéet, Ama Baldé Modou Lo, nañ waxante dëgg, dañ doon kenn joxuñu woon 50-50 la ñu yoroon, kenn joxul woon kenn favori ba koro Modou di ko daan.
Maanaam lu la déranger li buur ne Siteu Modou moo ko mën?
Waaw, man loolu bëgguma ko. Ñaari góor yu jàkkaarloo, yow xam nga ni pël tey sa moroomu jeeg bu ñu la boo amul jëkkër tey ñu indi la ñaareel, yaa ngi dégg, doo taxaw mukk mu yóbbul la dara. Danga loo doon def da nga koy yokk fukk. Su suma nag ñaari góor nag, moom muy góor.
Ñaari waxambaane.
Waaw, moom muy góor. Muy góor moom, xam nga góor la moom, yor ñaari jeegam, xaw ma ñetti jeegam. Ñetti galon la yor.
Yow yaa nekk gum ci benn.
Waaw, yaa ngi dégg, ñetti galon yooyu mu yor, ah góor Yàllaa tax mu doon ko. Kon Siteu mi na ko nangul góor Yàlla. Waaye ñun yooyu yëpp intéressé lu ñu intéressé mooy yaa oustaz moo ñu jaa moo moom moo ñu intéressé. Waaw, c'est un grand champion nag, wax dëgg Yàlla. Loo ko bañ bañ di nga xam ni Modou Lo mi lambam da koo teg ci yoon ba egsi fi mu egsi. Moo tax coow lu bëri mu ngi bëri nag tarkindaa boo xamante ni nag Modou Lo xamagul lu koy waar ci xaar ci combat bi.
Xamul li ko yor.
Ak seen oustaz, yor seen oustaz boo xam dafa dotom jàkka jum noddu day juum rek. Muy Kan Batika?
Nee na yaa ko mag.
Batika ñoo duggandoo ci la Batika, man ci làmb laa ko fekk. Ba ma koy fekk muy ànd ak ñoom Juga Ja ak ñoom Papa Gueye xeer.
Xam nga magu Moustapha Guèye bi di téye seen ci mukaay, xam nga, ak ñam Sadio Camara bi gaañu kii, c'est-à-dire man xam nga nee na man dañ maa la soo dégg naa muy wax li muy wax yëpp, mais li ma intéressé mooy Batika. Billaahi, bu jour ba ci kattanu Yàlla, li ñuy ñaan Yàlla bu ko Yàlla nangoo, di nga jooy bëccëgu nar a kam te kenn du la laal. Man maa Dañ ko tëj ci néeg ji jooy wala Man xam nga làmb ji ni ñu favoriser Modou daf ma metti trop quoi, te xamuñu avantage bi Siteu am Siteu.
Dañ ko tëj ci néeg. Ko nax. Yow si sa côté, su ma déggee ngay wax, ci benn côté la ñu waroon favoriser Modou, mooy roi des arènes.
Waaw koy, voilà.
Moo jiitu Siteu ci làmb. En plus jóge ci victoire. Yow su ma déggee ngay wax, foofu lañ ko waroon favoriser.
Xam nga làmb ji quatrième défaite Modou Lo ngi nii. Bi mooy quatrième défaite am.
Te Siteu moo koy jox.
Waaw.
Kon moo day enregistré quatrième défaite bientôt.
Modou Lo ba ma koy seetaan ak Pap Tine syndicat xaw ma kan, xam nga Modou Lo li ma xam ci moom avant dafa bëri ci moom, dama bëri ci moom ba te ñi ma gis ñuy kontaagal, booy yi ma gis Siteu di kontaagal, booy bu ci duggoon parcelle kenn du for. Booy séeréer yi ma gis ñuy Siteu di kontaagal, ku ci duggoon parcelle, dégg naa nag sëñ Cissé moo jiite gang bi nag, mu sëñ Babacar moo jiite sëriñ bi, moom tey bu doon affaire bandi la, dama naan sëñ Cissé mooy jeune, mooy chef de gang bi, mooy chef de bandi bi, mooy gang bi, moo ko jiite. Waaw, lamb ji nag amul xarit, xaritoo ma ci, kafu ma ci, réew ma ci. Waaw, ci dañuy lamb te
Def bu liiru jaan mook jéy seen ba ñuy làmb, liiru def ne xaritoowul, defu dara, day làmb.
Xam nga maag liiri sax bokkuñu, ndax liiri buy wax intérêt tax muy wax, moom boo ko jox moom boo ko, waaw, intérêt personnel, moom xaalis a tax muy wax moom. Xam nga te temps yi nag gis nga, te temps yi nag bàyyi woo ko xel, mais liiru nañ ko yóbbu ñu visite ko, liiru wérul de. Non, du régimul de, wóor na Yàlla régime daf feebar de. Daf non, daf feebar, c'est sérieusement daf feebar. Te man bëggum, man dama naan du ma magum waxoon naa ko, du ma magum xamoon naa ko, magum waxoon naa ko la. Dama bëgg rek mu teel a jóg ci bopp, mais liiru muy day ñiis rek, ñiisaan, feebaru ñiisaan la am, day ñiis rek. Il faut, waaw, il faut que nag géej waay gépp.
War a dem MMA.
MMA ban? Waaw, yow tamit xam nga nag pël nag, yow pël nag, xam nga pël nag, yéen nag xam nga yéen da ngeen di fekk ginaar di ko jey ba mu mbëkk xar mi, bu mbëkkee xar mi loos fa yem fa, ginaar jaare fa nag yem fa. Mais xam nga ne liiru mi mënatul poos, mënatul paas. Non, mënatul. Xam nga temps yi dafa ma soxore, dégg naa mi ngi wax ci man lu ne nag, naan bàyyi Bamba ak Rasul dama koy siis ak billaahi wallaahi tallaahi, bàyyi Bamba ak Rasul li muy dimbale nit dama ko cee fekk. Su ma ñëwoon tey bëgg ko tere, ah, barke Rasulaay damay ba moom xamul lu dul dimbale nit, barke Rasulaay.
Am na so cee yàgg liiru, xam kañ ngeen di juboo ci mim réew. Ñu ñëw combat Modou Siteu, buñ indee xeex.
Non, ñun xooluñu lu Modou indi.
Waaw, maanaam ñoom ñaar laa, bu xeex ñëwee, xeex lan moo ci avantage u Siteu?
Xaayaan ku dégg séeréer, man loolu ma gënal. Barki sëñ Fallu Mbàkke, mi ngi mel ni nga tànk ci ndaali jox ma ma naan rek. Man loolu laa bëgg na Modou Lo na ñëw raag ak ñun. Modou Lo na ñëw raag ak ñun. Li may ñaan rek, ay waay Modou Lo, Yàlla na la Yàlla ak yonent bi xiir ngay ñëw xeex ak Siteu.
Kon bu boobaa.
Billaahi wallaahi, yuuxu dina jub fuñ ko foogewul.
Loxo dina dar gémmi.
Comme nag da chroniqueurs yi nga xam dañ leen di wéef, xam nga parcelle daa bëri patron yi moom de, xam nga patron yi moom daa bëri ministre rek, député ak ay milliardaire. Ñun nag ci banlieue bi lañ dëkk, turu Yàlla rek la ñuy dundee. Xëy na bëriwuñu loolu. Xam nga nañ waxante dëgg rek, ci banlieue bi lañ dëkk, waaye nag am nañ suñu ngor ak suñu dignité ba egsi di bëri ar roi. Mais Modou Lo àdduna xelam juróom-ñaaram waa parcelle, ñoom Papa Sow ñoo ngi may dégg ak ñoom Yaaram Gueye ak seen waajooju Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye, yow ak keneen ci combat Modou Lo ak kii nu mu tuddati, Eumeu Sène, la ngeen ca def ci ak Serigne Baag yëpp contrecarré naa leen. Fu ngeen dugg rek xam naa ko. Ñoo déggu li ma la man pël nag, pël nag, pël nag.
Serigne Ndiaye.
Pël dama dul wax.
Mais màggetu koro koro cocc koro kocc nga.
Mais pël li ma xam a bëri.
Màggetu koroj nga.
Mais nag pël, yow nit ñi dañ may laaj lu tax pël amagul borom kër ba léegi. Yow pël noo wax defal ndànk pël. Pël nag yow doo seet ci Yàlla nga seet ku baax, xam nga nga dem jaamu ci Yàlla. Pël, xoolal ni nga mel, ni nga jekkee. Pël, xanaa da nga am far rob? Waaw, est-ce que pël man de, est-ce que yow amoo far rob boo xamante ni yow day tax nga pël nag doone ma gaa yi fëgguñu bunt bi nag. No gaa yaa ngi fëgg, yow yaa ngi yor sa oto di liggéey sa kii, mais war ngaa seet sax kenn koo xamante sax da nga koy indi sa kër jaamu ci Yàlla. Pël say jaamu Yàlla la de, mais nag pël man xàmmeetuma la de, sérieux.
Réew mi dem na ba toll foofu.
Réew mi toll na foofu de. Nit bu fekkee da nga toll fenn fi mel na nga war a mel. Yow xam nga ni pël yow wax dëgg Yàlla ku la takk jarul muy jënd ay saabu yooyu ak ay xeesal ak ay diw. Yow daal na lay jox ci ndox yi Evian yi ngay naan rek, te lay ngay jox ngay lekk ba suur, xam nga. Waaye takk comme jabaru Liiru Jaañ nga xam ne ay saabu xemeek, ah xam nga.
Te xanaa xamu ne Te attention nag, dañoo bokk.
Lu rafet nga takk.
Te
Moom liiroo la dàqale de, loolu la wax.
Xam nga moom, yéen bu fekkee liiru sa yow yaa ne liiru sa càmmiñ la, war ngaa mën a coach sa jabaram. Saabu dank bi lay sangoo xeme ba moom billaahi yi jógee Mali
moom lay sangoo de, baal jaamu.
Te buri bàcc li muy def baaxul. Buri bàcc li boo ko mënta may, boo mënta may jabaru liiru ci gaam yi, mais li ngay desal ci gaam yi, xam naa ne li ngay sangoo sax mënu koo sangoo, mais boo desee përgër yi nga may ko ko. Koroog la ñëw ngénte la, kenn xamul lu mu mel.
Léegi jabaru liiru da nga ko boole ci guerre bi.
Guerre, ñoom ñaar ñëpp a bokk ci guerre bi, ndax moom day jaayi volé, jabar jee koy jaay.
Ah, ci lay liiru di suus attaqué la.
Waaw, ci lay suus, gisoo ko day ñaq rek.
Yow rek sa jabar lu muy.
Ah, ki xale la. Xale la, di ko ñaanal wér. Waaw, di ko ñaanal wér, ndax dafa defoon avortement. Maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko wér. Di wér gi yaram, cat ya bëri rek. Ma xalaa waa Géejawaay yëpp, àllub kaañ bi nga xam ne jubóowuñ seen biir, topp ma nga ratatata ba xale bi Yàlla def lii, xam nga. Mais nag sant Yàlla. Mais gis nga pël, ñu ngi dem ci journée boo xamante ni maa ngi leen koy wax nag, bàyyiwu leen ci xel yéen sénégalais yi. Mais billaahi combat bi foowuñu ci. Barki Serigne Touba Mbacke, xamul tax ma ne foowuñu ci. Siteu dafa xam fa mu jëm, xam la ko fay fekk ba pare Siteu ñeme ko. Ay baayam nag duñ ko ci bàyyi. Ku bëgg a gis Xaadim rek, jour bu mu ñëwal làmb ja.
Maanaam Xaadim la ñuy gisaat ci stade.
Stade bi, barki Serigne Fallou Mbacke mu wàcc. Max nekk ci wet gi, ña war a nekk ci wet gi nekk ci wet gi. Bu ñu ñëwee ba arbitre di war a soufflé, ñu wax li ñuy wax, Siteu mu dugg, dañ xam ndax Modou Lo golo, dinaa ko yëgal ni ko golo ci ndigg la ñuy yeew. Waaw, ñoom xaw ma ay ustaas lañ, xaw ma ay.
Boobaa da ngeen leen won ne leen que ni basi góor a koy bay.
Waaw, xam nga moom balaa maa dee moom, xam nga père ba luñ ko tuddee rek jàmm moo ci war am, ndax père ba day mag mu baax, doomam tamit nekk nit ku yaru, xam nga, ndax moom presque mën naa ni sax ba nañ ma baal ci kàddu gi, mais Batika père ba magu ko. Xam nga bu naan sama père Batika, ñi ko ñi Batika, xanaa xamu ni Batika bi ñuy ngénte Papa Sow, Batika ma ngi ci woon ci tudd ma.
Moo doon servi laax yi.
Moo doon servi laax yi bi ñuy tudd Papa Sow moomu. Ousa Sow sax bi ñu koy tudd, Batika ngi ci ngénte li. Batika moo mag ci parcelle, mag la ba pare. Gis nga étifor yi ni ma ko muy kii bi génnele, moom mënta def étifor ndax daa leel moom mbërëm. Moo tax mbërëm mi leel rek lay watu, dañoo leel ba yàqu.
Oustaz, yaa oustaz. Ayca, ñu ñëw ci jamono ji nu làmb di doxee. Coow li bëri na biir CNG, ñu joxaat ko Bira wala ñu jox ko Malick Ngom. Tey CNG bu ñu ko doon changé, lan lañ ciy changé? Ñu jox ko Bira ak ñu jox ko Malick, ban moo la ci gën?
Waa ministre bi dama bëgg rek mu ànd ak tey ak dal. Xam nga, di nuyu tamit en passage Matar Ba, ndax nit ku baax la. Waaw, moom laa gis ci ministre boo xamante ne ba mu nga toog rek jàpp njàmburam, yàqul ci làmb ji, yàqul ministre CNG, ministre des sports bi ñu ko joxoon. Kii nag Khady Diène Gaye jigéen la, maa ngi koy wax nag mu teey bu baax, ndax làmb ji pëccëxoo am na ci. Man contre ma Bira Sène, contre ma Malick Ngom, contre ma Bécaye, mais dama bëgg lépp loo ciy def rek mu segg ko bu baax, seet ñi nga xamante ni ay nitu kaddu lañ, bokk duñu ay fere feñe, ndax làmb ji dafa bëri ay naafeq ak ay seytaane ak ay rambaaj. Ànduñoo kenn ku lu ku yor xaalis, boo yoree xaalis ñu gunge la, loo bëgg ñu loo ne boo tus loolu ñooy yaram kallaa ñoo lay tiimal say dàll. Làmb ji looloo fi ne. Li ma bëgg nag mooy nga xippi say bët, xool l'essentiel yi bokk monde làmb yépp, nga laaj leen. Yow am nga droit seet ki nga xamante ni baax na, xëy ni mën na am compétence bi, ndax dagg yi rek la ñuy kaas, te lépp lu amul discipline du dem. Sa biir kër sax bu amul discipline, amoo fula ci sa biir kër, kër gi du dem, day tas. Kon nit lépp looy def rek na nga ci ànd ak sa teeyu bakkan, bul déglu ñi nga xamante ni seeni atay waaj a jeex, ñu nekk fi na ay yaram kallaa te ñoo fi taggoon Bira Sène. Man day Malick Ngom nit ku baax la, ndax ñëpp la amal jàmm, ma foo gis bañam ngay jëkkaree. Waaye nag Malick, maa ngi lay wax ni CNG caaxaan yoru ko de, ku am fulla ak détermination moo ko yor. Tey mbër yi nii ñu lay njatabale njatabale naan yaa baax yaa baax, billaahi boo fekkee da ngaa kuy, damay ragal mu doon otage ëllëg ci yow. Te dinañ Xaadim waxoon na ko. Te nag lu ngay doon sama waay waay, boo fi nekkee def la nga xamante ni tamit keneen toog fi muy Bécaye ak muy kumbanti doon def la doon def, Xaadim day dal ci sa kaw. Man dëgg rek laa àndal, soxlaw ma poste, soxlaw ma dara. Waaw.
Sariya.
Waaw, xam nga sariya moom ki koy topp mooy ki jàng ba yey kaamil yi.
Sariya lay topp.
Jàngul Batika yaa nodd rek, Batika jiitewul de, day nodd, Bilaal la di. Bilaal yi dañoo jàng allahu akbar allahu akbar, yaay sala yaay fala, loolu ñëpp ko mën di daa jàng. Batika day daa jàng balaa maa dee mu naan sariya. Da nga koy wax sariya lan la, ba fan la commencé. Waaw, léegi dama bëgg heure boo ko jàkkalee micro nga ne ko Xaadim nee na sariya fan la commencé. Yow nekk fii daan ngemb di dóorante di bu laa ci gi nag, tey nga toog ba mu neex la naan sariya ngay topp. Ay waay, ay waay, c'est Sénégal non, wax dëgg Yàlla nag moom ku ko xam Batika ci loolu sax nga ko mës a xamee, wax dëgg Yàlla, ndax nit ku baax la. Man fekk naa ko jàkkay père kër père ba midi ñu añ ba pare rek Batika di daw. Ma ne ko Batika kenn du noddu midi, xam nga kenn du noddu midi, une heure nangam la ñuy noddu, noddu dafa am heure, xam nga di ko xelal nii. Mais Batika nit ku moom it nit ku baax la, ndax taalibe Serigne Touba la moom, wax dëgg Yàlla nit ku baax la te champion la tamit, def na fi ay ràññee, yaa ngi dégg. Mais lamb ji daal li ma lay wax mooy ñun ñëpp bu ñu fekkoon ni dañoo yéenante jàmm, di dox jàmm, ñu bëggante ñun ñëpp.
Lamb dafa bëri ñu foo nga.
Dafa bëri ñu foo booy, mais Bécaye Mbaye bu ñu waxantee dëgg, Bécaye Mbaye li mu def ci làmb bëri na, néew na ñu ko def. Bécaye ba léegi mi ngi ci biir làmb te mbër yi fii yi taxaw yëpp samp Malick Ngom, Bécaye dafa seq ak ñoom relation yu rafet, mais dañ Waaw, Bécaye non, xam nga ñoom ñii ñoo indi, ñoom ñoo jékk.
Waxoon na ne bëgg na tamit.
Man xam nga Malick Ngom su ma neexee bañ koy jàppale, ndax Malick Ngom man taxawul ne man damaa bëgg kii CNG. Ah kon gaa yee ko samp, li tax ñu samp ko nag xam naa lépp, mais beneen yoon dinaa dévaler lépp. Waaw, man damaa xam lépp fa mu jóge.
Bàyyi mu seen.
Barke Serigne Fallou Mbacké, lépp fa mu jóge xam naa ko, li ko waral lépp xam naa ko. Waaw, xam lépp ak Orange Money yi ci suuf ak jàpp leen jàppal fii ak ji di ko golo goo gis mi ngi ŋaang ñëw. Man ak ancien lutteurs yi, man loolu ma gën a rusloo. Malick Ngom di xale bu ndaw, ancien lutteurs yi nga xam dañoo bëre fii ci làmb ji ñëpp xam leen, ñu nekk ay boroomi dignité, lu tax dawuñu xëccoo ji? C'est parce que seen équilibrité moo yàqu, seen kii moo yàqu. Ba pare ñu bëgg a taxaw naan Tyson wala ma boo gisee Yékini écart làmb ji, Tyson écart làmb ji, yëfi ñàkk fayda yi la ñuy bañ. Ay xale yu ndaw di la manipuler, ñoom ay personnalité lañ, ay fulla lañ, ñoom ña nga toog seen ruq, xam nañ ni làmb ji ceebu jën la, su subaa ñu maafe ko, bu subaa ñu suppu kànja ko. Ay seytaane doo nga fi nekk, ay defeya.
Moo tax nga chaque fois
Boo ñëwee ci làmb di nga fi fekk balañ, di nga fi fekk hippopotame, di nga fi fekk si ndax, di nga fi fekk mbóot, unku sax di nga ko fekk ak jasit, lépp a ngi ci làmb ji, warax rek. Yooyu ma fi tudd xam nga kenn du ko lekk.
Ku nekk sa bopp nga fi nekkal.
Ku fi nekk sa bopp nga fi nekkal, sa intérêt bopp rek. Te làmb ji warul doxe noonu. Ay xale structure lañ jiital, te xale yi dañoo war a bëre di am xaalis. Xam nga lu bëri jeex fi, billet yi jeex fi, waaw.
Léegi ñu ñëw ci général bu Malika ak Jam Ceeri bu Kayaar, ñu war a bëre le 3 incha Allah. Nan nga gisee combat boobu? Kan nga ci gën a miin ci ñaari xale?
Ñoom ñaar ñëpp miin naa leen. Ku xam général Malika, c'est un grand champion, dafa am tuuti retard rek, mais heure bi doon na fekk sax général Malika dugg sax ay Alioune Seye 2 ak ñeneen ñi. Waaw, nañu waxante rek, mais retard boobu yàqulu ko dara, ndax àdduna noonu la. Mais mi ngi bëreeg nag gone Kayaar gi kan Jëm Ceeri, le grand champion. Du la may dara te loo ko may mu jël, te day xeex, day bëre, te néewul doole. Mais nag combat bi day combat jànq. Xam nga combat bi ku ci pronostiqué ne di way daan rek da ngaa wax da ngaa far. Bu ñu waxante dëgg rek, ndax général Malika tardement bi du Jëm Ceeri mi moo ko war a téye. Il faut que dafa war a ñëw par force, par la force, warul def erreur ci combat bi.
Jam Ceeri ak général ñoom ñaar bokkuñu bokk.
Mais dama ne général ci boppam combat bi amul droit def ci erreur, ndax Jëm Ceeri ku ne gis na ni sortie yi mu def.
Est-ce que jàppoon ne kon bu retard di am kon si ñoom, man pour man ñoom ñaar ñëpp la ko.
Ñoom ñaar ñëpp sax retard nañ, mais Jëm Ceeri moo ëpp presque mën naa ni boo dee seet général Malika gëj naa bëri.
Waaw, ci Bour Sine.
Waaw, ci Bour Sine la gëj a bëri ba léegi. Général Malika, Jam Ceeri bëri na fekk Ahmed Dem tout récemment, xam nga ci moom la mujjee bëri Bour Sine, am ci blessure. Léegi nag blessure boobu nag moom moo taxoon ñuy wax ni tardement bi, mais du tardement bi ci côté compétition. Léegi nag ñoom ñaar bu Yàlla doxee ba làmb boole ñu war a bëri le 3 bi, combat boobu moom ku ko tardé tardé nga lu neex, ndax xam nga lu tax fi làmb toll ñoom ñaar ñu boole leen, ku ci nekk dem rek moo lay arrangé, ku ci nekk defet arrangé wu la. Te Jëm Ceeri ku ne xam na ni ku xool combat mag Tonnerre ca xeex ca kees di nga xam ni kii bagarre la, mais ku xool booy bi nag ni mu def ci mbappat yi ak ni mu def ci stade bi di nga xam ni bokk équipe nationale, di nga xam ni général Malika c'est un grand champion. Mais maa ngi koy lancé benn affaire rek, na moytu Jëm Ceeri egg ko fenn fi, ndax Jëm Ceeri am na nooy xeexee ak moom, bu la eggee fenn fi rek te néewul doole. Moo tax làmb ji daal dama leen a yërëm ba du ma ci li ma ci war a analyser yëpp sax du ma ko mën, ndax combat bi day combat jànq ba pare nekk combat soog ba pare nekk combat gladiateur. Ñoom ñaar xat koor la war a doon, amul arrière, amul seral, ndax cin luy baax la, ndax ñoom ñaar dañuy non dañuy passé examen, ndax fi ñu ubbee fi ñuy bëre mooy fi làmb ji doog a ubbee. Ku ci daan beneen combat nga lay xaar ak yeneen. Xam nga bu ñu demoon ba ci digg, xam nga bu ñu demoon ba ci digg saison bi sax, fin saison bi sax du am sens, mais première benn combat fi jàllagum yaa ci topp, kon loolu jar na bëre ba dee. Maa ngi koy wax Jëm Ceeri, maa ngi koy wax général Malick.
Ñoom ñaar ñëpp samay rakk lañ, c'est un grand champion. Di
Incha Allah.
Xam nga Mbaye Gouy Gui ak Moussa Ndoye, combat boobu combat bu neex la. Xam nga combat jànq la, ndax Moussa Ndoye moo ëpp expérience, jeunesse face la expérience.
L'expérience face à la jeunesse.
À la jeunesse, voilà, mu ngoog. Waaw, xam nga ndax lamb jooju ñu bëri dañ ne Mbaye Gouy Gui mooy favori, mais Mbaye ku xam lamb doo jox Mbaye Gouy Gui favori. Waaw, ñu am nañu ku ma dégg mu wax ko fan yi, xam nga waaw, dafa juum quoi. Mais ku xam làmb, Moussa Ndoye ngay jox favori.
Moussa Ndoye moo maye chance sax.
Waaw, moo maye chance, moom ngay jox favori, ndax Moussa Ndoye bu ko dara jotut, amul benn empêchement, di nga gis combat bu neex. Mais Mbaye Gouy Gui nag day mbër moo xamante ni foo nekk du la fa bàyyi, te ñeme na li muy def, te bu jàppee du bàyyi. Damaa xamul nag gonek lébu gi muy bëreel, muy gonek Yarax gi mu Moussa Ndoye, combat de soog la boo xamante ni boobu bañ dat la sax.
Le 10 la.
Le 10, ah.
Bu ñoom général.
Bëri semaine bi ci topp. Xam nga combat yi franchement dañuy wax rek, mais man moo sañoon sax ñu bàyyi fi CNG ba déwén, ndax fi mu ne nii suñ allé comme que làmb ji tijji na, ñu bëgg indiwaat keneen, kooku balaa toogaat di jeexaat di indi ay kii, nañ waxante dëgg, du am sens. Ministre bi man dinaa dem ba ci moom te ut samay placard, nga recevoir ma, nga ñàkk baa ma recevoir, ndax ku ma yëg la nag. Khady Diène Gaye ku ma yëg la, comme ni ma Matar ba yëgee rek, man ku ma yëg yaa ma moom. Maa ngi lay ñaanal, mais dem samay partak tàllal ko ci bunt bi, yóbbu samay caméraman ne la lii bàyyil ba CNG ba déwén. Bu déwénee bu lamb ji tëjee nga def sa formulaire, boo leen fiy jëlee nga jëlee leen fi, teel a wax ki ngay teg, ñu ànd ceeg moom liggéey, lamb jëm kanam. Mais ñi ngi jëm ci combat bu neex nag, muy Mbaye Gouy Gui, mbërëm Bada Jon bi ak Moussa Ndoye. Te Moussa Ndoye nag boo dee seet ci ay côté moromam da cee am sens, ndax Moussa Ndoye ay côté Siteu, ay côté ñi nga xamante ni tey ñooy Ama Baldé ak ñam ki nga xam ne mooy Sa Thiès, foofu la duggoon. Xam nga Yàlla def mu wàññeekuwaat, mais nag kon moom damay jàpp ni du Mbaye Gouy Gui mi mu may sens moo ko war a téye quoi.
Ayca, tey Balla Gaye boo ko doon jox, koo koy jox?
Waaw, xam nga bu ñu waxantee dëgg nag, combat bi war taxaw te Sénégal gépp wax ko, nit ñi dañ ko ragal wax, muy Balla Gaye Eumeu Sène. Avance doxoon na fa. Man xamul ndax Balla Gaye xamul dafa ragal Eumeu Sène. Man Eumeu Sène daal ni noo nokkatoo waa Guédiawaye daal, man affaire bi man ça me dérange quoi. Ah déet, Eumeu Sène daan ma daan rek noggatu leen, war a combat bi war a taxaw, nga jékki-jékki daal, man comprendre ma quoi. Waaw, doo ma comprendre mais.
Soo yoroon sa xaalis ci ñoom ñaar nga koy teg ñu bëri.
Mu leer. Ba Yékini bëri na fekk Bombardier trois fois, bëri fekk Baboy trois fois, bëri fekk Tyson trois fois, bëri fekk man mi deux fois. Xam nga te loolu bu nekkul woon vainqueur du ko def. Loolu nag laa bëgg ñu dekkal ko nit.
Avance bi jaru muy wiiri wiiri foofu la.
Nit ko gis nga ñooñu ñëpp, bi mu leen daanee trois fois laajatuñ ko, dëkkatuñ ko. Koo daan trois, koo daan deux fois sax mën nañu, mais koo daan trois fois yaa ko mën. Mais Balla Gaye Eumeu Sène combat bu neex la, mais comme mënul am nag léegi nag ñoom Balla Gaye na may waat chance rek. Eumeu Sène tamit maa ngi dégg combat mag booy bi gi booy géejawaay bi Aliou Seyde na may chance. Nañ def ku bëgg ku mën daal defal ni Modou Lo. Oustaz Modou Lo bii boo gisee ma naw ko, ku mën defal.
Alioune Seye dafa war a bëre sax, dafa bokk.
Mais ku mën defal ni Modou Lo. Guerrier baa ngi ni ay xale dong la fi may revanche. Boobu yore sa doq nag moom xam la ca ginnaaw yor say jeeg yaakaar ni yaa mën xale yi. Modou Lo ñaari jeeg la yor, ku ci yor ñaari jeeg tamit def ni Modou Lo, man ma confirmer la sax champion.
D'accord, léegi ñu ñëw ci Tapha Tine. Tey Tapha Tine koo koy jox?
Le grand champion, combat Siteu Modou Lo, ku ci daan ak ku ci daanu yëpp ku ñu ko ci jox war naa mën a bëri. C'est un grand champion, dafa war a bëri roi. Champion hors pair ngi noonu te nit ñi dañ ko bàyyiwul xel. Tapha Tine mbër la moo xamante ni wax dëgg Yàlla champion la. Li mu war a defar rek mooy encadrement bi tuuti, xam nga am fullaam nag ci làmbam. Mais Tapha Tine dafa bokk ci làmb te dafa war a bokk ci làmb te dafa war a jëriñ làmb. Nit la koo xam ne kenn mësu koo dégg mu saaga, kenn mësu koo dégg mu xas, doo ko dégg ci détail. Fa mu toog fa lay toog rek jàpp njàmburam. Nañu waxante dëgg, Tapha Tine c'est un vainqueur te maa ngi koy ñaanal ci barke ajjuma ji, ci barke Seydina Mohamed, Yàlla na nga téye roi bi. Ni ma ko yéenee sama rakk yi ñëm Siteu, noonu laa ko yéene, ndax sama xarit la. Man ragal féete day xañe wërsëg. Nit ku baax la te c'est un grand champion. Balla tamit c'est un champion bu baax hors pair, nit ku baax la moom it, xam nga. Mais Balla ñoom ñëpp a baax, mais Balla tamit.
Léegi Bombardier da nga koy digal mu ñëw defaat benn combat wala da ngay wax mu dem?
Non, du bëgguma mu génn à la porte noonu. Nañ ko may beneen combat.
Kon buñ ko Sa Thiès baax.
Baax na, nañ ko joxaat beneen combat.
Sa Thiès tey boo ko doon jox, koo ko jox, Bombardier wala?
Bale am na ñoo xamante ni jeexoon na, mais bi ñu waree jeexal dañ leen a yokkal, may leen fi ñaari combat, te buñ ci eggee dinaa la wax ban mbër la woon.
Kon Bombardier mii ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi, te nit ku baax la, nit ku am valeur la, doo ko dégg mukk ci détail. Nañ waxante dëgg. Kon nag làmb ji, il est temps ñu changé ko. Pël, maa ngi lay sant di la gërëm.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Nuyu tamit Baye Bamba ak Rasul Pël. Kooku Pël, maa ngi koy ñaanal ci àjjuma ji, Yàlla na ma ko Yàlla fayal ci barke Seydina Mohamed. Baye Bamba ak Rasul, maa ngi lay ñaanal ci darajey Serigne Touba, ci barke Serigne Saliou, Yàlla na nga yokk ba mel ni jumaa ji Touba. Bamba ak Rasul, maa ngi leen di ñaan, Yàlla na ngeen bokk ci ñiy diriger réew mi ëllëg ci barke Serigne Touba. Sama doom yooyu nga xam ni ay doomu valeur lañ, ak sama jumeaux yi ak seen yaay ak seen tante yëpp, maa ngi leen di gërëm. Di gërëm tamit samay doom ñoom ñëpp. Bu ma gërëmee Bamba ak Rasul rek, gërëm naa doom yëpp. Xam nga, di nuyu Sana Camara, di nuyu Moo Ndiaye, di nuyu Adama Talibi Alwalid, di nuyu ki nga xam te mooy Laay Patafora Sita. Yàlla na nga daan Modou Lo ci barke Seydina Mohamed.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf, ma leen di jaajëfalaat, di leen kontaanee. Caaro yi moom moo nekk instant bi monument fi nga xamante ne mooy Caaro yi, waaye Reug Reug MMA bi léegi mu ñëw de.
Waaw, léegi mu ñëw. Combat boobu moom dañ koy ñaanal rek suñu doom, suñu xarit. Maa ngi ñaan Sénégal yëpp, képp fu Sénégal ne ak africain na ko ñaanal, te xam ni africain continent bi lay teewal. Yàlla na ko ci Yàlla may ndam. Te Reug Reug président nag la woon foo woon rek, Yàlla na la ko Yàlla defal. Drapeau Sénégal lay porté, Yàlla na ko Sénégal yëpp nañ ci jàpp, dugal seen loxo.
Waaye bu ñibbisee dina fi fekk tamit ñaari xale yu xotteeku.
Ku dodom ki dina fa lay doxee nag, dodom gi day dañ ba faw. Ñaa dafa dodom.
Nee na moo ñemee ñaar kii nii Reug Reug.
Saaga yàkkamtee xeex la. Gis nga Pël, dégg naa fu ne ñu ngi fay dugg nag, fu ne ñu ngi fay dugg ak déggool ak kanji kanji yooyu, fu ne ñu ngi fay dugg sama sët yi. Waaye combat bi bu ki wiir wiir seen li ngeen amoon ci Modou Lo, non, li ñu amoon ci Modou Lo lu ko raw la ñuy amaat fii.
Ayca mbokk yi, jërë ngeen jëf. May jaajëfal Mansour le grand cadre, di béggee ñëpp, képp ku ñuy seetaan rek ñu ngi lay béggee, di la kontaanee, di la ñaanal jàmm, ndax lu dul jàmm jàmm ko gën. Di béggee ñëpp, di kontaanee ñëpp, di leen jox rendez-vous ci yeneen champion. Merci beaucoup.